Lépp lu nu ko jaamu, Yàlla na nu ko nangul te def ci suñu xol jublu ko goo xam ni dara dootu ko fees lu dul moom. Ñoo ngi delloo di fàttalente comme ni mu ñu ko digale, tàmbalee ko ca nam ko sante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba képp koy wax ci kàddu lislaam, ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay wax, ngir rek di fàttali jaam ñi li leen indi ci àdduna, li leen bàyyi ci kaw suuf, ñu war a sàmmoonte ak loole. Alquranul karim fi kitaabin maknuun, muy téere bu mag bu mag bu sell bu matale bi sun Borom wàcc ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu bàyyi ko ci moom Yàlla ngir mu fàttali xeet wi kan mooy borom bi, kan mooy borom bi, lu mu ñu sant nu war koo jëf, lu mu ñu tere ñu war ko bàyyi. Ak it nag bu sunu dund jeexee ci àdduna, boo ëllëgee lu ñuy fekk. Matuk Alxuraan dalay jàngal bi nga ñëwagul àdduna yow nit ki, bi nga ñëwee nag bay dund ci àdduna, dundin wi ni nga ko war a dundee sa diggante ak sa borom. Waaye boo fi jógee la ngay fekki ëllëg ca bis ba nga xam ni ku mu sa juddu rek danga ko fekki, muy yawma yajmaakum li yawmil jami zalika yawmu taqabuni. Bis ba nga xam ni fekk na àdduna jeex, bàmmeel yi jeex ba ñëpp dekki, kenn du ko wuute. Ñi amoon ñëpp danañ ko fekke, ñi ñàkkoon ñëpp danañ ko fekke, ku ñuul ak ku xonq ak ku weex a ci yem. Qul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miiqaati yawmin ma'luum. Ña nga daa dégg ci histoire ak ña nga xamuloon, ak bi nga faatoo ñi ñëwaat si ginnaaw ay téeméeri at, ñëpp danañ fekke bis boobu, mooy bisub àtte bi. Ku ne bi nga juddoo nag, li nga doon dunde ci àdduna, saw dundin, say jëfin, say am-am, ni nga ko amee, bi nga ko amee, ci lan nga ko fere, ci lan nga ko dépassé. Sa yaram wii la Yàlla joxoon, ci lan nga ko ràppaloon. Sa dund gi nga dund, bis yi ak at yi ak weer yi, ci lan nga jeexal dund gi, ndax ci am fo wala ci jaamu Yàlla. Lépp dan la koy laaj, audit la ba lépp leer. Booy dem àjjana door dem, Yàlla na ñu fa dem ñu ñëpp. Booy dem safaan ba it, Yàlla nañu ci Yàlla musal muy safara. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu moo tax nag balaa bis baa ñëw, suñ Borom ci yërmande yi yërmandeem rek la yónnee yonente yi. Suñ Borom bu ko sooboon, ndax bind gi mu bind moom Yàlla kenn imposé wu ko ko, ak matam la, nature la ci moom. Yàlla mënta ñàkk bind, ndax mat gi, jalaal ji ci moom ak jamaal ji, mat goo xam ne kenn matalu ko, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, mënta ñàkk bind, faaw mu ami jàmm, ndax mooy borom lu mën a doon. Waaye nga xamee ne nag ba mu bindagul moom suñu Borom, na mu meloon ak na mu tolloon, bi mu bindee jaam ñi ba tey noonu rek la melaat. Kooku rek mooy suñu Borom. Lu mu bind nag moo la moom, keneen fekku ci. Bind nit ñi indi leen ci kaw suuf ak li nit ñi mën a jariñoo ci kaw suuf, lépp luy jariñ doomu aadama rek mu def ko ci suuf si, muy xeeti mbay yi muy génne, def ko ci jaww ji, def ko ci niir yi muy taw bi ni jariñoo, def ko ci kaw suuf si muy garab yi ak yépp luy jariñ doomu aadama ba ba saa di taxaw du fi jeex mukk. Loolu nag buur boobu nag bu dee indee ci kaw suuf ne la dara taxul ma indi la fi lu may ngir nga jaamu ma rek, lu may nga di ma jaamu. Kon nit ki war naa ubbi xelam bu baax a baax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ku ne suñu Borom defal na la jumtukaay bi gën ci yow, li kulli shay'in aala wa aalatul insaan al xaql. Nit ku ne am na jumtukaay bu ko Yàlla jox. Jumtukaay bi gën ci nit nag, bi ci gën mooy xel. Xel nag mooy ngay xalaat bu baax, waaw man lu tax ma ñëw ci àdduna, lu lan moo tax ñu ñëw fi? Ñun la jàngal Alxuraan, nga jàng ko.
Laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax la ni la Yàlla kat dala bind, moo la moom, ab jaam nga kat ba mu sàkk ngir nga jaamu ko moo tax. Nga ne ah waaw, su ma ko deful nag bu ëllëgee Yàlla sàkk na ñaari kër, safara rek. Su ma ko defee nag bu ëllëgee mu jéggal la tàbbale àjjana. Nga jël sa xel mii nag bañ a jiital bànneex, ndax nit ki dafa am bànneex, mooy bëgg-bëgg yi muy bëgg, mooy li koy neex. Bañ a jiital bakkan, bañ a jiital àdduna, xool xelam, orienté ko jëme ko ci li Yàlla bëgg. Loola da ci saxee di jëm ci li Yàlla bëgg rek, di ca sax, di yokk ay waxtam ci jaamu Yàlla, di yokk temps bépp, di dëggu ci ay waxam, di dëggu ci ay jëfam, di dëggu ci bu wéetee ak bu wéetalikoo, ak liggéey bu mu mën a am nag, mu jiital ca jaamu Yàlla. Lu mën a liggéey ba li ko suñu Borom sant jot, mu bàyyi loola jublu Boromam. Kookee su ëllëgee dana am tono gu rëy rëy, dana am lu ko jariñ lu rëy rëy rëy, loo xam ni dana ko gëne ki xippi ay bëtam ci àdduna rek, yem ci bànneexu àdduna mu nekk ca, yem ci bëgg-bëggi àdduna yi, yem ci fomi, yem ci dundal aw yaramam rek, fàtte Boromam, di ko dund ba heure bi ñu ko àppaloon jeex. Mbokk yi, dund benn yoon rek la, du ñaar. Dunduk àdduna benn la. Dunduk àdduna boo ko càmbaree ba seetal ko, yërmande Yàlla la. Benn yoon lay am, boo fi jógee beneen dund ngay dund. Dund gu njëkk gi nag mooy këru fàgguteef gi, mooy jëfukaay bi, mooy bitim réew bi. Ca ngay liggéey la lay jëriñ ëllëg. Mu néew bu ëllëgee moom nga fa fekk, mu bari noonu. Mu sell bu ëllëgee moom nga fay fekk, bu sellul it noonu. Nga jéem a baax ba doon nit ñu baax ña ci sa lépp. Su ëllëgee daje sa Borom mi la santoon nga baax, waaye nga nekk ci safaan ba it muy bon, ba bu ëllëgee nga dajeeg moom. Xanaa ki dajeeg ki la bindoon ni ko jëxalan, ndax suñu Borom jaam bu nekk da nga dajeeg moom ba mel ni yow mii la bindoon, yow képp la bindoon. Soo doon jëf jëf jëmu gërëm nag, wa yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan, bis ba nga xam ne suñu Borom neen dana pang dekkal way ragal Yàlla ñi, ñu jëm ci suñu Borom, kenn def ay mbooloo ñoom ñëpp. Waaye nag su boobaa wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, kenn ku ne dañ ko dikke moom ba mel ni yow képp la bindoon. Waaye nag am na jaam ñooñ seenu texe, seenu mbaax, seen jëf ju baax, seen sàmmonte ak yu bon yi ñu di ko seexlu di daw, daanaka duñ dajeeg bis penc ba ëllëg, ndax jiitu yërmande seen Borom ci ñoom. Àjjana ju leen seen Borom bindal, amul dara lu leen di atte ëllëg. Inna lazina sabaxat lahum minna husna ulaika anha mubaduna. Ñoom laa yasmauna hasiisaha, du ñu dégg sax riir ma. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Nga xam ni xam nañu dunduk àdduna, càmbar li baax lépp, ñu fas ko yéene jël muy seen ngànnaay, muy seen jubluwaay, di ko def ci seeni wax ak ci seeni bët ak ci seen cër yépp, di xool lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di lekk lu baax, di wéet ak ñu baax ñi, di ànd ak ñu baax ñi, di seet li dagan mu di ko jëfandikoo, di seet li aram mu di ko daw. Nga xam ni ba noppi sóobu nag di jaamu Boromam bu baax. Yal nañ ci Yàlla boole. Ñoom nag, ñoom bu ëllëgee laa yasma'uuna hasiisaha wa hum fii mastahat anfusuhum xaaliduun. Bu boobaa la leen gën a neexoon rek ca la ñuy biir bu ëllëgee. Moo tax bis ba dana tàng tàng goo xam ni dana tar taraay goo xam ni am na jaam ñoo xam ne duñ ko yëkk. Ñoom dañuy orienté leen rek jëme leen àjjana. Malaayka ni waaye yéen xanaa yëgu leen ne tey la bis penc? Ñu ne ah, ñun de xamuñu sax luy penc bis penc. Waaw, lan moo leen lu tax ngeen dekk rek ñëw àjjana? Ñu ne ah, ñun de suñu Borom moo ñu digal ñu daal di jub rek ñëw àjjana. Kon jaar leen bis penc? Ñu ne déedéet, ñun deful lu ñuy àtte. Waaye jan jëf ngeen jëfoon ba tax ngeen am maqaamam dekk rek jubal si àjjana te jaar leen ba bis penc? Ñu ne ah, ñun de xanaa dañoo nekkoon ca la Yàlla gërëmoon rek, di daw lan doon teroon, laaluñu ci dara de, amuñu kenn àq. Malaayika yi tatagal leen ne leen udxuluha bi salaamin aminin. Yéen de tey jii dugg leen àjjana ànd ak confiance bu wóor, kenn du leen détourné. Waaye noonu lañu waxee ne am na jaam ñoo xam ne seenu bon topp poñexitu àdduna, ndax àdduna dañuy wax ni lépp medd la. Ko dem ci àdduna da nga fa fekk kilaab ya. Kilaab mooy kalbu yi, mooy xaj yi. Ñu xëccoo alal yi, di xëccoo milliards yi, Di xëccoo nguur yi, xëccoo ndomb tànk yi, te la tax ñu teg leen fa duñ ko def. Askanu lëmm fan la teg la ci bërëb. Talay seen àq doo sàmmante moom. Yow na sa compte banque dund rek. Ña feebar seeni faj sa yoon néew ci. Yow ci sa bopp ak li nga am, ku feebar nga awaakee mu génn dëkk bi dem faj ca réew mu sori, nga fay alal ji bari. Waaye ñii la fal moom, ñoom duñ ay nit, tegoo leen fenn. Nga jël sa oto ba gën a seer ci alal jën la jox, nga di ko jënd. Doo yëgu naaj, seddaay rek nga yëg. Te di sa kilim sa kër kasaare ka moom lépp am la la gënal ci àdduna, waaye ña la falal moom nekk ca naaj ba. Bu nekk ca biir ndox ma sa yoon nekku ca. Boo ñëwee nag dig leen a dig a dig a dig la ca gën a soof nag, dem jënd saako ceeb, ñetti saako ceeb, kenn ko ne nga séddale leen benn saako mbaa genn wàll saako. Doo wax mukk, doo jël décision mukk jublu ca xam ne yii naqar wi ñii ñoo la fi teg, nga bokk ñoom naqar wi. Yaa nga ca kaw ca étage bi gën a kawe, nekk sa alal ji gën a kawe, xëy génn réew mi dem bànneexu ñëwaat, gaa yi na ci ndox mi rek. Bu amee feebar nga dem yow hôpital yi gën a baax nga faju fa, waaye ñii moom nan rang rek, ku daggul ticket kenn du ko faj. Noonu ñun suñu réew noonu la demee. Wuuteeg nag ñi nga xam ne nag boo seetee nasaraan si, war ma ji ni joxante ñoom ci seen biir, donte gëmuñu Yàlla, respect bi na am ci seen moromu doomu aadama. Nit ku ñuul kii jiite am réew amu ko respect ci mbokkum doomu aadama, ndax kenn nit képp nga jël ko en charge, yow docteur, opéré ko def fot, am nga problème. Xotti biirub jaamur lu te ni moom nga noppi borom di woyaale méttit woo xam ne ca la doxe faatoo te dara du la ci fekk. Yaakaar naa Sénégal rek la am, te bari na ñu fa dugg duñ génnaat, te fat ci ab liggéey moo leen ko yóbbi. Gis nga kon opéré woon fan yii jigéen ñi wérul, opéré biiram, coton bi ñu ko doon fompale ñu fàtte ko ci biir bi, borom di woyaale méttit, ñu awaay ko yóbbu ko hôpital. Gis kon opéré tànk jàmbur, ñu demaat quelque, borom di sonn métit bu tar, ñu ne ko opéré bu njëkk bi baaxul, il faut nga fayaat temps ñu opéré waat ko. Mu ñàkkaat xaalis, ñàkk aw métit, te dara du leen ca fekk ñoom. Te ñoo ragal Yàlla. Ku tiim doomu aadama xamal ni sa bopp nga tiim. Loo koy faju seetal yow ba la daloon ñu di la ko faj. Ku la ko facturé woon wala ku la tegoon métit wu tor noonu du la neex, kon bu ko teg ab jaam. Nit ki day muy maire bi nga xam ni comme nit ñi bëgg a xëccoo, nga ni jox leen ma gox bi danaa ko defar. War ngaa seet ndax maandu gi gën a maandu ci àdduna mooy buuri islaam yi fi nekkoon, waxuma ñu tey yii de, buuri islaam yi fi nekkoon. Jëlal kenn, Seydina Umar ibn Xattaab daana wax ni bi mu nekkee amirul muminin, maanaam bi mu nekkee président de la république, dafa ni ragal naa mbaam may dox ci digg yoon wa ak dig jam ko, dig jam ko, su ëllëgee suñu borom laaj ma ko. Maandu woon maandu goo xam ni diir mu toogee xalifa laaj nañu soxnaam ginnaaw bu mu génnee àdduna, ndax Omar nu mu nekkee woon. Mu ni moom day bu xëyee jublu ci attekaay ba di atte nit ñi, di dox ci mbiri jaam ñi, di dox ci mbiri yitte jullit yi, bu jant sooy bu ñëwee du tala sangu, mu ngay kàbbar di julli, di kàbbar di julli ba bët set mu xëy delluwaat. Nga xam ne ay nelaw sax mënu ko, ndax responsabilité bi nga xam ne jàpp na ni bu ëllëgee suñu borom dana ko laaj. Fii moom da ngay jiite loola neex, bu wax nga ne ah non, mu problème dinañ ko régler bu soobee Yàlla, nan développé nanga milliard waxi kese te kenn dootu la gisati. Nga jàppe nit ñi ñoo xam ne tekkiwul dara, ñoo nekk ci seen souffrance. Lu tax kon looloo fi jëriñati fii réew mi, lu fi président di jëriñ ak ñeneen ñun de xamaguñ ko, ndax gisaguñ ko bokk ci ñoom. Li nga xam ne kun fal ak ji nga war a sàmm ci ñala fal ak liñ gëstu lépp day matale ko ñoom, loolu am seet la. Waaye nag dañuy wax ni bu ëllëgee bis pénc bi nga xam ne aji maano ji mooy suñu borom, keroog alhadlu lay tudd ci turam woowu nga xam ne mooy maandu. Keroog fii ñi la jiite woon ñëpp ak ñenn jiite ñëpp a fay teewaloo. Su boobaa nag ah lu waaye jëfoon ci responsabilité bi la jox da nga jëndoog loola, da nga xam ni jiite moom topp ak jàmbur baax na ci trop, waaye nag ñu góorgóorlu bu baax a baax. Léegi nag pas-pasub jullit ji nga xam ne moom la war a am ci diine ji mu nekk di lislaam, ndax lislaam ku ciy dugg benn bunt la, wa atul buyuuta min abwaabiha, Mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Julli julli juróom, woor weeru koor, natt asaka, aj Màkka boo ko mënee. Waaye nag lislaam dafa am loi, mooy sharia, mooy aw doxalin wu muy doxe ci bépp ku di ab jullit te tënku ci. Loolu nag buñ ko seetee ak loi yi tubaab yi di indi di ñu ko imposé ñun ci suñu réew, lislaam moo gën a maanu fopp, moo gën a mat. Am na jamono américains yi dañu ni nii arab yi def, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ndax Yàlla moo ko santaane, wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma. Ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko 100 yar, suñ Borom moo ko wax, azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jaldatin. Aji njaalokat dañ ko war a dóor 100 yar ci pénc mi. Su amee soxna nag def ko, dañ ko war a rey, ndax day yàq société bi. Ndax boo ko ci keneen gisee, kenn defu ko ca dara, mu def ko di dox ni mu ko neexee, bu ëllëgee keneen da koy daal def. Waaye buñ ko yaree nag, kenn dootu ko defaat. Moo tax ñu wa tu'azziruhum wa tuwaqqiruhum, faaw des na leen war a yar. Léegi nag ñi gëmul Yàlla, ñoom seeni doxalinu bopp ci àdduna, lislaam day àtte ba ci nit ki bu mëseeree war a denc soxna, ni mu ko war a defee, lislaam bàyyiwu ca dara. Di dem ba boo dencee sa kër yow sa bopp, ni nga war a nekke ak sa njaboot, bàyyiwu ca dara. Boo ci amee doom, ni nga war a nekke ak ñoom, bàyyiwu ca dara. Jullit bu ne war na koo gëstu bu baax a baax. Ak waxtu woo xam ni nit ki mi ngi dund ci àdduna ba génn àdduna, alal ji mu bàyyi woon, nun ko war a def, lislaam bàyyiwu ca dara. Léegi ñun ñi nga xam ne nag dañuy dem jàngi nasaraan ba noppi, xam-xam bi baax na, waaye bëgg a appliquer, bëgg a doxe ni tubaab yi doxe, bàyyi fi si diine jii di lislaam. Comme fan yi am na lu xewoon ci Arabie Saoudite fan yi rek, actualité la. Ki nga xam ne fi ne nii moo ko jiitee day mag, xelam naccul ci yu bari, waaye ki koy doxal muy doomam soppi na ci Màkka loo xam ne jaaxal na jullit ji bari ci jamono bi ñu toll. Ndax ñoom royuwaay lan ba tey am déet? Ndax loo xam ne ay téeméer téeméer at mosu faa am ca Màkka, ñu ko fi indi, nee nañ dañuy defar seen sàngara bopp. Te sàngara moom benn rek lañ ci xam, innamal xamru, ginnaaw tudd na xamru rek, suñu Borom araam na ko, ndax fajtanibu la'allakum tuflihun. Teg ay at yu néew ci ginnaaw kenn mësu ko woon a xalaat. Jigéen daaw fa def bopp neen, rawatina di génn awraam, daaw fa dawal oto ak taxi yi ak yu ni demee. Te lépp nag léegi ñu ngi ko fi bëgg a dagan, ñu ngi ko fi bëgg a daganal. Ubbi fa nag ak yeneen xeet yi, waaye la métti jullit yi xam te am xel. Aj Màkka bii passé amul, rawatina Arafa, ku ne gis na ay millions yi nit ya fa daa daje ci benn millier. Dañ ko interdit ren ndax Covid bi ñuy wax. Waaye nag liñ koy interdit interdit, tëgg nañ ca benn concert boo xam ni la fa teew ci ay mbooloo jóge fu ne ci àdduna bi, ay tubaab ak ñépp ci yem, wax na ne daawul teew ci Arafa. Bis bi nga xam ne ci la Yàlla ëpp li muy jéggal, ñu formé ko ne bu fa nan ko yemale. Bis bi nga xam ne nag seytaane mosu ko faa am, ñu jëmmal ko, àdduna bépp dafa teew. Kon ndax jotul kenn ku ne téye sa pas-pas bopp, yokk sa ngëm, fàttali ko yow sa diggante sa borom bi nga dajee ak moom? Dem na ba léegi miraas, miraas mooy bu nit ki faatu ñu jël alalam miraas ko. Loolu mbokk yi, jullit bu ne loo doyee di doyee di war nga caa xam dara, war ngaa xam boog sama alal ji nu ma koy def ba génnee àdduna, wala boog ña la wutu ginnaaw xam nan la koy defal. Waaye léegi ku faatu dañuy dem tribunal wut ay kayit ñu séddale alal ji. Procureur mën naa àtte de, sikk nu ko, waaye mënta àtte li Yàlla àtte. Suñ Borom miraas yónni, sant ko ab yonente mu defal ko ko, sant ko Jibril ak Mikaayil, sant ko malaayikatul muqarrabin, moo ko defal boppam. Yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni. Ñoom ak xeeti polygamie yii di am ci wàllu dencante ak monogamie. Xam nga Sénégal ñu ngi loi polygamie, daanaka xeex nañ ko ba tàyyi, tubaab yi xeex nañ ko. At yu yàggul rek kenn ci président France ñëw na fi ni africain yi ni ngeen di jur dafa bari, Nan wàññi denc soxna mi, nan wàññi doom yi, nan limité doom yi. Diir bu gàtt la xeeti nouvel ordre mondial yi génn ak li ci laxasu. Léegi yow monogamie nag, boo ko xasee signé, soo demoon ba sa soxna soo su faatu, keneen bëgg ñëwaat, nga bëgg jëlaat ñaar, soo mutu ci kaso bi ngay faatu. Te Yonent bi santaanewul noonu loolu. Masna wa sulaasa wa rubaa ba yeneen jeex. Kon léegi ñi ngi dugg ñun ci suñuy jikko ak ci suñuy jëf, waaye nag ñun ñu mel ni dañ ko def xéewal. Ñun ñi bëgg a doon ay tubaab, bëgg koo doon, di leen fekk ci seeni jëf, ndax waa Màkka dañu ni léegi ko rey ñu rey la, ko sàcc ñu sàcc ak yeneen. Àtte boobu dafa périmé, dafa yàgg. Il faut ñu indi yeneen solution yoo xam ne day méngoo nit ñi léegi. Waaye ñoom ñoo ñu gën a xam Yàlla. Ah, Muhammad Ben Salman la ko wax de. Atte yi Yàlla doon atte ci bu njëkk ci yar nit ñi ak doxalin islam dafa périmé. Périmé mooy loo xam ne dafa mëntu la nekk. Kon nag Sénégal day Yàlla dafay defoon tawféex ju rëy, mooy ñii ñu Yàlla dimbale. Si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax na dëgg. Ba mu koy wax ñu bari xëy na xamuñu woon lu muy doon, dani ñoom ñoo ñu gën magi démb. Lu wér a ngi noonu, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatu rasul alayhim salaatu wa salaam ak gaa yu baax ya fa nekkoon, waaye tey jii ñoo leen gën magi tey. Ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa ñoom amuñu ko, ku mel ni Alaaji Maalik ak gaa yu baax yi fi nekk ñoom amuñu ko. Maanaam gën fi wane woon ak njub gi ak sedd gi ba tax tey jii dëgg la lu bari mi ngi yàqu, waaye ba tey jii ni mu dëgëre ci njub ak baax. Léeg-léeg nag ñi xamul da nga dégg mu ne man daa Sénégal nangam, nit ku ñuul nangam, te ma ngay xas boppam, waaye daa fekkul mu jàng cosaanam moom ba xam ko. Amoon na génn góor ci maandu, ci jub, dafay jaay aw fasam, dëkk bu soriwul fii rek la dëkkoon, dem Dakar di ko fa jaay, am ku ko ci fay 30 000. Ñu waxaale, mun ko bu subaa naa la fay. Bi guddi gi xaajee am ku ñëw ne ko damaa bëgg fas, mun ko sama baat raw na ma. Mun ko déedéet, man 70 000 laa wax. Mun ko daa saaga ne ko gàttu gàttu 70 000, damaa gën a sama wax ji ma wax biig, wax ji ma wax biig muy 30 000, 20 000 mënu ko 70 000 mënu ko dàq. Xoolal njub googu ak yeneen jikko yoo xam ni loolu lan xamee woon bu njëkk Sénégal. Ndaw yi ren tey ñi ngi ñuy imposé ci suñu école yi ñuy jàng. Lu tee ñiy jàngale di ay jullit, di ay sénégalais, ñu jàngal ndaw ñi seen aaday réew. Waaye dañ lay jàngal histoire tubaab sangam ak jikkoy tubaab ba nga di ko yor. Gëm loola ne nag li ngay def nii sa papa moom boo xasee mosal génn na ci yow. Su la duuree yar, boo demee police ñu plainte ko. Bu yàggul am na fi at yee passé, ku mayee doom ju jigéenam yar ko ba noppi, tukki ñëw, sa doom ju jigéen toog ci kaw banc di lekk, yor kuddu, moom jëkkër ji ñu toog, nga ñëw pes ko ni ko lu tax ngay toog fii? Jëkkër ji daa génn ndaxum rek dem plainte ko, ñu jël paa bi daa toog ba yàgg ñu ñëw jël si ko yóbbu ko police. Yar doom kenn dootu yar léegi. Kenn ku ne na dellu ci sa bopp, yar sa bopp, orienté sa bopp, yar sa njaboot nag, ndax loo am te sa njaboot baaxul, amuloo dara.
إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل خائفة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد الأنفاس المعروفة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد الأسماء الموجودة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد الحروف والأحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية من المعدود والموجود إلى الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. Yàlla na Yàlla jéggal. Yàlla na leen Yàlla jéggal. Yàlla na Yàlla suturaal. Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ci jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ma ngir seen moom fii la daan jullee jumaa toujours. Ak Mère Ndiaye, ci suñu ginnaaw ci dëkk ci kër gi fii. Ak ci Pape yaay moom leen mbéy. Ñoom ñëpp fi lañ daan jullee jumaa. Yàlla Yàlla xaaral àjjana barke bi alayhi salaatu wa salaam. Aleykum salaam wa rahmatulah.